Allo Cheikh Ahmed.
Léegi yow, yaa ngi France.
Waaw.
Nga am nationalité française.
Waaw.
Jaayoo drogue, cagatuwoo, sàccoo, naanoo, lijjantiwoo lu kenn. Yàlla sunu borom yëkkati tawat teg ko sa kaw, ngay jigéen. Tawat boo xam ne permettre la nga dëkk Sénégal, te doo mën a génn France lu mooy docteur nangu nga génn. Ginnaaw bi la Yàlla tegee nattu bi yépp, gouvernement France yëkkati fuñ la jox, jox la nga dëkk. Ñi nga xam ne ñoo leen waroon a surveiller, ku xuloo ñu àtte, ku xeex ñu àtte, doxal yoon, ñoo doon def lu defuwul. Yow nga def mbiru sénégalais, saf ci sàpp pour bañ loolu daal. Ñu jël la liggéey, nga nekk di liggéey ci nga gis yu bon yi nga bugg koo weeje. Nga doon menace contre ñoom. Ñu xam ne pour tëj sa gémmiñ gi mooy rey la. Ñu taxaw pour rey la.
Vraiment.
Donc ma bëgg nga expliquer ma par détail, bul yàkkamti dara, plateforme bi yaa ko moom. Fii jigéen ñi ñuy xeexal.
Merci beaucoup.
Ndax Sénégalais yi xam sa jàmbat. Mais su ma amee laajte, may ma ma dagg la laaj la, nga ma relancer la, nga continuer.
D'accord.
Dëgg la.
Léegi ma expliquer ma. Allo, allo Cheikh Ahmed.
Ma yow rek laay déglu.
Waaw, d'accord. Man dama dëkkoon sama logement. Bi ma dëkkee sama logement, ma feebar. Bi ma feebaree, dugg hôpital, génn. Mais bi ma génnee hôpital, dañ ma war a dugal benn logement boo xam te dafa war a am ascenseur, ndax fi ma dëkkoon escalier la. Léegi ñu changé ma nag, vu que amuloon logement adapté yu disponible woon, ñu yóbbu ma ci benn résidence boo xamante ne studio bu adapté la woon. Ñu ne mën naa fa toogandi en attendant mais am sama logement social. Léegi bi ma fa duggee nag, toog fa, amul benn problème pendant 5 ans. Ma nekk foofu toog, amul benn problème ba ma wér. Bi ma wéree, ma ne dama bëgg a liggéey. Bi ma bëggee liggéey, ma ne naa dem ñoom ci sama référente sociale, mu proposé ma pour ma dem liggéey ci, dem ci seen association intérimaire bi pour wut fa liggéey. Léegi bi ma demee, ñu jël ma fa ma liggéey, ñu yóbbu ma ci deux centres yu may liggéeyee. Benn bi Montparnasse la nekkee, dans le 15e arrondissement, beneen bi nekk dans le 13e. Bi le 13e, suba bi laa fa daan moon liggéey comme assistant de direction. Après midi bi ma dem 15e di fa liggéeyee comme agent d'accueil, agent administratif. Mariam, ñun ñi ñu leen di dégg de. Waaw, léegi nag bi loolu amee, mais liggéey bi ma duggee ci liggéey bi, centre bi, ma gis salarié yi, am yenn ci salarié yi ñi fay liggéeyee dañuy jënd ak jaay ak résident yi. Affaire bi doy waar lool, affaire bi doy waar lool. Ma gis ko, ma xam ne lii danger am na ci. Ma dem, ma wax ak sama benn collègue, ma ne ko: "Est-ce que xam nga li fiy xew?" Mu ne: "Xam naa li fiy xew de, mais jarul nga ciy dugg." Ma ne ko: "Ah, lii doy na waar de." Ma xëyaat suba teel, gis affaire yi di doy waar. Ma ne ko, ma laajte waat, gisaat sama beneen collègue, ma ne ko: "Ndax direction bi yëg na ko?" Ñu ne ma yëg nañ ko de, mais bu ci dugg. Xam nga, ma ne mais lii tey bu police wàcc see, ñun ñëpp dañuy am problème, te duñu xam ku def ak ku deful, te ñun ñëpp mën nañ ñu takkal. Voilà. Le fait que may wax lool, di dénoncer lool, di wax lool, di dénoncer lool, chef de service bi mer, mer di ma naan: "Waaw, yow da nga professionnel wul ci sa liggéey." Ma ne ko: "D'après yow, lan mooy professionnel dans le milieu social?" Mu ne ma voilà, commencé di ma tiiñal, naan ma résident yi boo ñëwee dañuy ñëw sa bureau toog fa, te yow amoo pour wax ak ñoom, da nga leen war a dàq ñu dem wax ak seen référent yi yu kenn xamul. Ma ne ko man résident yi bu ma ñëwee sama bureau laay toog, ñoom ñooy wàcc ñëw, man musuma seeni néeg yi. Léegi ñoom ñooy ñëw di wax ak man. Man à chaque fois bu ñuy wax ak man, dama leen di naan dem leen gis ji seen référent yi ngeen wax ak ñoom. Mais ñoom duñu bëgg a dem wax ak seen référent yi, mais man nañu bëgg a ñëw waxal. Man ne leen ni man nag je suis dans le social, duma leen mën a dàq di leen di toroxal, parce que le social n'est pas fait pour ça. Léegi nag loolu nag ci diggante bi lool am, xam nga, coow li bëri, ñu ne ma naa arrêté, naa arrêté, parce que man dama demoon police, dama demoon mairie du 15e arrondissement laa demoon, ma dem gis benn adjoint maire, ma expliqué ko situation bi xew foofu. Mu ne ma demal police nga dem def ci sa déclaration. Ma ne ko déclaration, mais bugguma ci feeñ. Mu ne ma da ngay def déclaration anonyme. Ma dem def ci sama déclaration anonyme. Xam nga, Léegi bi ma ko defee, mairie bi daal di ma naan bu ma ko defee ba pare naa andi déclaration bi ak courrier bi, yónnee ko directement maire du 15e arrondissement. C'était en 2021. Bi loolu amee, bi ma ko defee, agent kii bi, police du 15e arrondissement bi, kenn ci agent yi wala un ou deux ou trois, ñoom ñu signalé leen ni que man ñëwoon naa fa def, ñu signalé leen ni ñëwoon naa fa def fa déclaration. Si nañ ma licencié nag, naan ma naa arrêté. Bi ma arrêté, ma ne amul problème, de toute façon arrêté bi man moo gënoon ci man. Léegi man may continuer ci beneen côté bi dans le 13e matin bi.
Baye, taalal caméra bi s'il te plaît, ñu mën laa gis. Sa jëmm ji rek dafa am lu muy def ci ñun. Waaw, Mariam Bari, continue.
Khadija.
Khadija, waaw, ndax am Mariam Bari bi mooy tax.
Waaw, léegi nag après noonu ma arrêté ñaar yëpp, mais bi ma arrêté ñaar yëpp mais Waaw.
Waaw, mën naa la laaj dara? Lan leen doon jaay patient yi?
Mooy kii rek, mooy kii cannabis. Cannabis mooy Drogue bi ñuy woowee cannabis, xam nga man.
Ah, yamba. Mooy yamba.
Waa, yamba, waaw. Loolu mooy yamba, loolu lañ demoon jaay.
Baye, may ñu caméra bi s'il te plaît, Baye.
Résident yi dañ ciy jaay, ñëw jaay certains salariés. Salariés itam bu ñu andee ñëw jaay. Affaire bi daal mu nekk lu doy waar. Man sax biñ ma fa dàkkee, 3 mois après, benn xale bu am 18 mois dafa wan drogue, dafa wan drogue bi. Léegi bu ko wanee
Doo ñu baal nga xool caméra bi te concentré, parce que ñun ngay waxal. Doo mun a nekk di wax ak ñun di xool ne dafay tax ñi lay déglu. Non Baye, waxuma la, kii lay wax. Dafay tax ñi la déglu du ñu mën a am concentration ci li ngay wax.
Voilà, sénégalais yi lay waxal, bàyyi ma expliquer lépp, jarul di nëbb nëbb. Bu dee français lay làkk rek mun naa jéem a xam li may wax, mais bàyyi ma wax olof bi mu leer. Voilà, léegi loolu bu mu fa amee loolu, parce que def déclaré naa ko, déclaration bee ngi nii. Bi ma man depuis boobu déclaré woon naa ko police, feuille déclaration bee ngi nii. Donc bi loolu amee après ma arrêté. Bi ma arrêté, 3 mois après, benn xale bu am 18 mois dafa wan drogue. Bu mu wanee drogue, direction bi ñu retourné situation bi naan ko parents yi ñooy fumer drogue moo tax xale bi wan ko. Mais heureusement ba après bi ñu defee analyse yi, wat seen bopp yi yooyu yëpp, xool kii ay parents la mun suñu utiliser drogue bi xale bi wan. Voilà, après situation boobu pare, man ma ñëw, comme que man centre bi ma demoon liggéeyee ak résident bi ma dëkk même direction la. Direction bi gérer centre ba de mooy gérer centre man bi ma dëkk, même la. Léegi nag ñoom règlement de compte bi ñu bëgg ko continuer ci centre bi ma dëkk, di ma andi ay problème, di ma andi coow, histoire subax ngoon guddi. Bi ma amee problème frigo, ma ne leen nañ leen changer frigo bi, parce que studio bi meublé la, ñoom meublé nañ la koy joxe, chaque mois nga fay 25% de tes ressources. Léegi lu yàqu ñoom ñoo ko war a changer, yow amoo droit andi fa technicien wala jënd fa benn matériel. Matériel yi boo amee problème ñoom ñooy jënd changer. Man bi ma amee problème frigo, ñu bañ a changer ma frigo bi, ñu bañ ko changer, jox ma frigo bu yàqu, mu andi coow, histoire, coow, histoire. Ma dem jënd ji sama frigo bopp. Bi ma jëndee sama frigo bopp, ñun ma damay wàcce sama frigo, ñoom ñoo may jox frigo nag, aw ma droit jënd frigo. Léegi nag bi ñu ma nee wàcceel frigo bi, ma ne leen amul problème, man la fekk man ma utiliser sama frigo wala yéen ngeen utiliser seen, man ma utiliser yéen seen frigo, ma utiliser yéen seen frigo. Léegi loolu man dérangé wu ma, ma ne ko man loolu dérangé wu ma. Voilà, léegi nag après benn jour ñun ma tel jour dina ñëw retirer ce frigo, ma ne leen ni d'accord, y a pas de problème. À ma grande surprise, bi ñu ñëwee bëgg ma installer frigo boo xam te dafa yàqu ba pare, ma ne ko ni man loolu d'accord ma ci, duma ko accepter tey, duma ko accepter ëllëg. Chef de service bi commencé di ma yuuxu. Léegi ba ma yuuxoo, man ma daal di ñëw dem yéegi ci kaw direction bi pour dem gisante ji.
Ma ne léegi bi loolu amee, ndax mos neen la agressé physiquement?
Waaw, physiquement mooy problème frigo.
Moo la Agressé ak agression bi nu mu demee?
Waaw, mooy frigo bi. Man bi mu ñëwee yuuxu ma, di ma naan ay frigo bi day génn yu kenn xamul. Man tontuma ko, dama dem yéeg ci kaw direction bi. Ba ma yéegee ci direction bi pour gis directrice bi pour expliquer ko problème bi, moom mu yuuxu ma. Bu ma yuuxoo yuuxu yu metti, man dama daanu def malaise. Après moom mu këpp ndox bu sedd ak benn torchon nii di ko def sama bopp bi pour ma yeewu. Bi ma yeewoo, ndox bu sedd boobu nag moo baaxuloon ci sama santé.
Loolu andi ma nag ay complications yu doy waar. Ma tëdd, ma ne ko na ma andi sama garab bi. Mun ma garab yi fu mu nekk? Ma ne ko boo ubbee appartement bi rek di nga ko gis ci kaw table bi. Mais moom nangu ma ab andi jox garab, nangul andi garab yi. Ma wax ñeneen ñi andi leen ma samay garab, andi leen ma samay garab, parce que boobu man respiré tu uma bu baax te soxla naa sama pompe asthme. Mais nanguñu andi dara, nanguñu andi dara, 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 dara. Maa ngi tëdd fi ma tëdd, sama bopp bi di metti, mënatuma bouger, tànk yi yépp bañ. Ma jël sama téléphone di woo sama médecin traitant. Ma jot secrétaire bi, moom mu nangu téléphone bi ci man. Mu ne secrétaire bi woo na SAMU ak pompier, ñoo ngi ñëw. Mu téye sama téléphone, confisqué ko. Ma yuuxu. Bi ma yuuxoo naan na ma jox sama téléphone, mu am nag ay nit yu demoon liggéey ci suuf, dégg yuux bi yéeg. Boobu maa ngi tëdd. Si la ma delloowaat sama téléphone, ma woote hôpital. Bi ma wootee hôpital di woowaat sama beneen médecin pour wax ko situation bi, ndax ñoom dañ ma naan bu ma daanoo feebare naa leen woo, ba ko defee ñoom dinañ expliquer pompier wala SAMU lan lañ war a def, les premiers soins yi ñu war a def. Léegi moom it mu jëlaat téléphone bi daal di naan woote na, woote na, mais kenn ñëwul. Man it mënuma woon dox, may raam di raam di raam ba yegg si ci escalier bi. Waa ji bañ ma daanu, mu bloqué ma foofu. Man nu ma bloqué rek, sama xel moo jékki-jékki ñëw ci police. Ma jël sama téléphone, composé 17, ma woote police. Ma ne leen man de dama daanu, dañ ma agressé, ça fait 20 minutes ñu ne ni police woo nañ pompier ak SAMU te gisuma leen. Agent bi neen ma am na ñuy wax foofu, jox leen téléphone bi. Ma jox leen téléphone, ñu jox ko chef de service bi. Bi ñu ko joxee chef de service bi, mu mer, xaw ma lan la ko policier bi wax, mu mer a mer a mer a mer. Mu ñu delloowaat ma téléphone bi. Agent policier bi wax ma woo na pompier, woo nañ pompier, ñu ngi ci yoon bi. Ma ne d'accord, merci. Si laa jël sama téléphone, man ma composé waat 18 pour vérifier ndax ñoo ngi ñëw am déet. Léegi chef de service bi si la yuuxu. Boobu maa ngi tëdd ci suufan, tëdd ci sol bi nii, muy yuuxu: "Où est madame Dia? Où est madame Dia?" Yuuxu rek ñëw xëcc sama bopp bi. Si laa yuuxu, nit ñi dindi loxoom, nit ñi dindi loxoom, pompier yi ñëw. Boobu maa ngi nelaw, ñu jël ma yóbbu ma hôpital. Man dama toog 48 heures doog a fàttaliku li xew.
Madame, faaw nga dimbale ñu, nga wax ñu point l'essentiel yi ngir sympathie ak sóoraale Sénégalais nekk, mais soo ko toppee détail yëpp
Day metti.
Baal ma, da ngay jël temps bi te nit ñi duñu comprendre. Maa ngi jot ay message, nit ñi di ma laaj lan ngay wax. Jëlal.
Ah d'accord.
Jëlal yi am solo rek, jëlal yi am solo, wax ko rek nit ñi xam.
Voilà.
Après man ma def remarking bi, nit ñi xam lan leen war a def.
D'accord. Man le 16 novembre 2021 bi ma daanoo malaise, moom chef de service bi, bi ma tëddee di xaar pompier pour ñu ñëw jël si ma, dafa xëcc sama bopp parce que dama woo policier yi rek, ñu yuuxu ko, xaw ma luñ ko wax, mu mer, mu xëcc sama bopp. Léegi par la suite ñu continuer. Bi loolu amee, man dama bind préfet, bind le président de la République monsieur Macron, bind ministre de l'Intérieur ak ministre de la Justice, expliquer leen problème bi. Bi ma leen bindee, ñoom ñu tontu ma naan ma dinañ def dara, bien vrai que les pouvoirs sont séparés, mais dinañ transférer sama dossier bi procureur de la République. Biñ ko transféré, malgré plainte yu bëri, biñ ko transféré procureur, procureur def na liggéeyam, mooy confier na enquête bi commissariat du 11e arrondissement. Mais ñoom ñoo nangul def seen liggéey nag. Commissariat 11e arrondissement bi ci man dañoo nekk en complicité avec fondation bi. Léegi ñoom lu ñu bëgg rek loolu la, lu fondation bi bëgg ñoom loolu la ñuy def. Léegi nag après loolu bi ñu ci continuer, 15 août 2023, agent de sécurité bi may jàll, may wàcc pour këppi sama mbalit, moo agent d'accueil bi naan ko maa ngi ñëw, mu teg tànkam, mu bàyyi ba may jege si, mu déplacé tànkam pour ma daanu. Bi loolu amee, ma ne patt noppi, waxuma dara. Mu yuuxu, ma continuer dem ñibbi si, dugg sama appartement, woo police, expliquer leen ko. Ñun ma demal directement nga porter plainte. Biñ ma waxee loolu, ma wàcc, ma ne ko: "Monsieur, est-ce que je peux avoir votre nom?" Mu ne ma ni rek, mu commencé yuuxu ma, di ma saaga. Léegi nag ñu am ay échange yu ñu fa def. Après ma continuer dem police déposer main courante. Le lendemain ma xëy suba tee daje directrice bi di ko expliquer, mais boobu maa ngi mer. Bi may mer, maa ngi doo table bi. Agent d'accueil bi naan ma bàyyi table bi ngay doo. Ma ne ko du yow yaa may wax bu may doo table bi am déet. Ni may continuer di doo table bi, mu ñëw songu ma, téye sama loxo yi, dóor ma ci loxo. Ñu jàppante noonu. Bi ñuy jàppante, directrice ba ngi taxaw de.
Dafa reetaan.
Mais dóor table bi, da nga ko doon dóor muy def bruit, mu téye sa loxo?
Non, non, dama demoon expliquer. Bu may expliquer, mer ma ne nii doo table.
Non, non, tu as dit que nga doon dóor table, mu ne la arrêté, nga tontu ko, continuer di dóor table moom.
Voilà. Non, non, man bi may expliquer, loolu laa lay wax. Bi may expliquer, dama mer di expliquer, mais ma door table bi, mu ne ma ne bàyyi table bi ngay door. Ma ne ko yow du yow yaay wax ma bàyyi table bi am déet, parce que directrice bi woon ci sama kanam. Ma continuer di expliquer directrice bi, mais bu ma demee ba yegg si ci point yi nga xam ne sama xol bi day metti, bu ma koy wax, li ma fa daj yépp, damay mer doo table bi rek. Moom mu jug, table bi sax du taabam, du taabam, ci accueil bi la, mais wax di dóor.
Léegi bi nga bindee Macron, tontu na la?
Macron tontu na ma, service social am tontu nañ ma.
Bi nga bindee ministre yi, tontu nen la?
Ñoom ñëpp tontu nañ ma.
Fan nga porter plainte?
Police du 11e arrondissement. Bi ma demee ba xam ni police du 11e arrondissement, ñoom bu ma ñëwee di porter plainte, dañuy changer samay synonyme, samay vocabulaire, di def ay yeneen vocabulaire, du ñu nangu kii di ma jéem a intimider, di voilà, bu ma leen ne du lii laa leen wax, rectifier waata, ñuy mel ñu ne amuñu temps, voilà lii nga expliqué. Ma ne leen man du ma signé kayit yi. Léegi vu que bugguma tension am foofu, à la fin man damay porter plainte directement.
Léegi bind nga ambassadeur du Sénégal wala dugg buggoo cee dugal Sénégalais?
Musuma xalaat dem ambassade Sénégal wax leen ko, sama xel musu ci dem.
Ok, léegi yow lan nga bëgg Sénégalais yi xam?
Man dama bëgg Sénégalais xam ni sama bakkan moo ñu ci xott nen. Comme que ñi bi may liggéey ak ñoom, dama am ay information yoo xam te dafa daanu sama loxo. Ak ni ma yàggee ci fi ma dëkk. Léegi man ñoom biñ ma attaqué procédure judiciaire pour expulsion, man dama jël preuve yi ma am yépp jox ko sama avocat. Léegi bi ma jëlee lépp jox ko sama avocat, ma ne ko comme que c'est le moment, ñoom ñoo ma attaqué, man c'est le moment que man it ma dénoncé leen. Te parce que fii dara bu fi xewee ak preuve yi ma yor yépp, justice mun na ma topp. Lu tax dénoncé wu ma li ma xam loolu yépp? Bi ma ko joxee avocat bi, avocat bi da leen ko jaay, da leen jaay preuve yi. Bu mu leen ko jaayee, ñu jox, ñu fay ko xaalis bu weex tàll pour ma bañ a défendre, pour mu bañ a jël preuve yi jox ko juge yi. Léegi nag ñoom foofu nañ xam ne am naa ay éléments yoo.
Yow lan moo la leer ne avocat bi dafa jaay sa preuve? Ban preuve nga ci am?
Am naa ci preuve, ndax avocat bi au début dafa bëggoon ma jox ko dossier bi, dama ko expliqué.
Léegi wax ma sa preuve yi, tegal ma preuve yi leer na sa avocat.
Ay enregistrement la, ay enregistrement. Avocat bi dafa demoon def ay aveu, dafa demoon juum di wax sans se rendre compte.
Avocat bi dafa demoon lan?
Dafa daan di wax ak man, di ma wax ñooñ, di ma naan partie adverse bi, ñii nee nañ ñoom li leen jaaxal, yow tiitoo, yow dugg na fii, génn na fii, di wax daal sans se rendre compte que man lay waxal. Après ma gis comportement mu changé. Bi mu jotee preuve yi ba pare, mu ne ma ni benn jour: yow, tu es un peu sévère avec eux sur les dénonciations yi nga dem dénoncer leen, di leen di wax ministre bi ak yenn organisme yi. Ma ne ko mais maître, yow sama avocat nga wala ñoom seen avocat ne seen avocat ne? Mu ne ma de toute façon preuve yëpp. Ma ne ko preuve yëpp dama bëgg nga joxe ko juge bi. Mun ma amul benn problème, preuve yëpp dinaa ko joxe. Léegi bu mu toogee ba mu mat 10 jours avant audience bi, si la ma naan dootul joxe benn preuve. Voilà. Ba ma commencé gis ni daal ay kiiwam, comportement am changé na, dama ko commencé enregistré. Ma commencé sunu appel téléphonique yëpp dama koy enregistré. Fu mu nee day joxe preuve yi yëpp dina ko joxe, ak fu mu dernière minute fu mu naanee dootul joxe ci preuve yi. Ah, te léegi conclusion bi tey, moom avocat bi may défendre, conclusion bu muy présenté juge yi dañ ci war a d'accord. Léegi conclusion bi, man bi ma ko waxee sama histoire, daf ma naan du bind li ma ko wax, moom lu ko neex lay bind. Te effectivement lu ko neex la bind. Mais lépp loo xamante ne dafa war a dal ci kaw association bi ba dañ leen di daan wala teg leen prison, dugalu ko ci, bind ko ci, te joxu leen preuve yi. Man nag après preuve yi ma am la saisi bâtonnier de Paris, jox leen ko, ñoom it ñu tontu ma naan ma ñun ci enquête bi dinañ ma def retour. Léegi man ñoom bi ñu xamee ne am naa preuve yi, à tout prix dañ ma bëgg a éliminer. Dañ dem di monter résident yi nga xam ne dañoo am problème psychiatre, ñu leen di monter contre man pour ñu ñëw attaquer ma. Te résident yooyu yëpp ay jéem nañ ma attaquer, mais man kon ko sama kanam dama ko daan fermer. Bu ma rombee, buñ ma saagee ak luñ ma mënta wax, ma xam ne ñii
Non, baal ma, baal ma, baal ma. Maa ngi woon ci laaj la ban preuve nga am ne avocat bi dafa jaay sa preuve. Nga ne danga ko enregistré, mais li nga expliqué waxoo enregistrement bi. Enregistrement buy prouver que Avocat bi ci boppam moo jaay say preuve?
Avocat bi maanaam ñoom la liggéeyal. Léegi ñoom bi ko corrompé, dañ ko naan ba mu joxe preuve yi, moom na ma gëmloo ni dina joxe lépp, ba nga xam ne 10 jours bu mu desee 10 jours audience bi, dafa naan dootul joxe dara. Te fekk ni man lépp lu ñu waxante fin bi yooyu yëpp dama ko enregistré. Bu muy naan d'accord, juge bi dinaa ko jox, d'accord, preuve yi dinaa ko joxe, dinaa def lii, effectivement corruption dafa am ci association bi, je suis choquée, yooyu yëpp dama yore bande d'enregistrement yi. Mu toog nag ba mu des 10 jours, mu ne du joxe waat dara ndax juge yi duñ ko jël, nangam nangam nangam. Échange dernière minute yi ak bi ma ñëwee ci bureau pour ñu def entretien, agressé bu ma fa agressé sama avocat bi, attaqué bu ma fa attaqué woon, attaqué noonu, yooyu yëpp dama ko enregistré. Entretien bi, bu ma ko tontu woon, bu ma ko fekk si woon moom ci lu mu bëgg, dina ma fa gaañ. Mais dama naan batt noppi, def sama téléphone enregistrement, def entretien bi yëpp, ñu enregistré ko yëpp, ma jël ko joxe ko.
Ok, léegi da nga bëgg Sénégalais yi comprendre ne den lay menacer pour rey la.
Pour rey ma, effectivement.
Pour ëllëg ci biir bu la dara jotee nga dee, ñu xam ne yow xaruwuloo parce que ne woo dee, pare woo dee.
Parce que ñoom sama lekk nañ commencé woon di ma ci def ay empoisonnement, parce que man tey bu ma toggee dugal ko sama frigo génn, bu ma ñëwaatee bu ma lekkee ci lekk bi damay woccu, damay daanu. Loolu mu dal ma lu bëri fois. Ma dem wax ko sama médecin traitant, mu ne ni foog ñu vérifier rein yi yooyu yëpp. Après sama médecin traitant naan ma bul ma xaarati, lii bu amatee na nga dem directement urgence, ba ko defee ñu def ay prise de sang, xam lan lañ def ci sa ñam yi, xam nga. Léegi nag man événement bi tax tey ma def vidéo yi mooy man dama am benn voisin boo xamante ne bu mu yegsee yàggul, mois de mars passé la yegsi. Man ak moom amoon nañ jàmm, mais agressé na ku nekk bañ ko ba ñu changé nit ñi ay appartement. Léegi moom la dernière fois dafa jékki-jékki rek commencé jël barre de fer di dajji sama buntu néeg, daa di naan daf may rey, daf may rey, daf may rey. Man bu mu defee loolu dama ubbi fenêtre yi, taal lampe yi, ubbi fenêtre yi, jël sama téléphone woo police, teg diwlin, teg sama diwlin ci feu bi. Bi ma defee lool maa ngi sentir cellule bi léegi, kii bi, serrure bi léegi mu dajjee ko. Léegi nag bi ma déggee baatu agent de sécurité bi, si laa ubbi sama buntu. Bi ma ubbee sama buntu, mu bëgg a tëb, mu bëgg a tëb dooma barre de fer bi. Léegi bi loolu amee, comme que gis na ni teewoon naa paaka sama loxo, mu xaw a reculer. Ñoom ñu pousse ko, mu ne dama koy rey, bàyyi leen ma, tellement que dafa am force, mu buur agent de sécurité bi, nit ñi ñëw jàpp ko, mu ne day ñëw. Léegi nag bi mu demee ba nit ñi mu rëcc loxoom ci nit ak ci ñi ko jàppoon di bëgg a ñëw si ci man, dama ko këpp diwlin bi, diwlin bi tànguloon, dama ko këpp, mu daw. Bu mu dawee mu ne gis ngeen lu ma def, lu kenn xamul lu muntu doon. Si la après si la policier yi ñëw. Bi police ñëwee dañoo tiit. Donc ñu laaj ma li xew, ma wax leen, agent de sécurité bi témoigner li xew yépp. Policier yi mer ba bëgg a dee, naan ma tëjal sa buntu, ñooñu wax ak ñoom moom. Léegi policiers yi ñëwoon sur place dañ ko bëggoon a yóbbu garde à vue, mais seen chef moo leen naan duñ ko yóbbu garde à vue. Waa ji toogaat defaat la même chose. Bu mu ko defee deuxième fois bi, man ubbi wuma bunt bi, ndax bi may woo police, police a ngi dégg ci appel bi, ñoo ngi dégg nu muy dajjee sama porte. Ñu ne ma bul ubbi bunt bi, xaaral, ñoo ngi ñëw. Sur le champ ñoom ñu yegsi. Bi ñu yegsee, voisin ñëpp témoigné waat, témoigné lu ma def yëpp. Agent de sécurité naan c'est pas la première fois, nii la mel. Police nag bëgg ko yóbbu, mais seen chef bi naan buñ ko andi garde à vue. Léegi nag mu defaat ko troisième fois bi, guddi gi yëpp muy dóor.
Ambulant woo naa la, jotuma la. Mariam Bari woo naa la, jotuma la. Paradis ambulant mooy suma frère, mooy suma xarit, moo ma indil ndaw si pour ñu dimbale ko, ndax dëggu gi mu yaakaar ci man, te man nit ku bon la, ak xaritoo gi ñu xaritoo te Yàlla tax. Mais li ma gis nii, dimbale ndaw si du teg ko ci internet. Man nandite la, duma wax lenn lu koy blessé, duma ko juger, mais mën nañu régler problème bi te duñ ko exposé di ko wax loo.
Foogu ma ne mu ngi ci moment buñ ko war a dégloo. Gëmuma ne mu ngi ci moment buñ ko war a dégloo. Li tax nag, parce que xam naa ne mu ngi may déglu, mënuma ko wax par respecter doomu aadama, surtout jigéen. Mais bi ma ko dégloo, dégluwaat ko, dégluwaat ko, teg ko ci live bi, exposé ko, dama koy exposé. Vie jaraluma ko, ñu déglu ma jaraluma ko, ñu capturé ma yóbbu ma jaraluma ko, ndax maa ngi sentir ne jigéen la, ku mérito ndimbal la, mais pas teg ko suma live mu wax. Loolu laa gëm nag, am naa suma conviction. Su live bi jeexee dinaa ko wax ak suma frère Paradis ambulant mi nga xam ne dañoo bëggante te Yàlla tax. Mais actuellement kii teg ko nii muy wax, yaa ngi koy exposé, soxlawul loolu, ndaxte lii muy wax yépp mu demee noonu, France toog di seetaan ak ci logement social la nekk, bu cicatrice la, bu nangam la, bu nangam la, dafa feebar. Lan moo ko feebar loo xamuñ, bëggul koo wax. Ak wax yi ni mu koy tegee, da ngay comprendre ne problème am na. Problème boobu nag suma xalaat la, dara leeruma ci, moo tax aw ma droit wax ko ngir bañ a blessé nit ki. Waaye my sister, na nga xam ne ñun bëgg neen la, sopp neen la, te sa combat suñu combat la, dañ ciy jàpp te duñ la bàyyi. Dëgëral, amal courage, xamal ne man gënuma la, keneen gënu la, ñun ñëpp benn leen, te sénégalais nga, français nga, incha Allah ci kaw ci kanam. Ba pare nii nga jongamaan ni yow duma la bàyyi noonu, faaw ma may la benn nandite, xam nga mënta ñàkk. Bàyyi ubbil ñu continuer waxtaan bi.
Basumo rek, comme d'habitude.
Waa Basimo, ma ne ko Basimo, bàyyi wëy bi, maanaam wëy bi àdduna ak ma koy laaj.
Waaw, way bi samay maam la.
Non, àdduna ñoo may laaj wëy bi fu mu nekk nii.
Way bi suñu waru maam la.
Déggal li wëy bi, xoola.
Hey yo, hey yo.
Ndeysaan, ñoo ma gënal seeni maam, man sama maam. Ndeysaan, ñoo ma gënal seeni maam. Wax leen Gabriel Kane, man suma maam moo ma gënal maamam. Ndeysaan, non, yuuxu bi ñi bàyyi sa mélodie. Sama maam moo ma gënal Seeni maam, man sama maam.
Sa maam dafa garaaw.
Bàyyi sa xeetu mélodie ak sa yuuxu bi, man boobu laa mënta muñ.
Me my ancestor.